Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Noo ngi tudd màggug Yàlla gi, tey julli ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, tey sant Sëriñ Tuuba sunu yaakaar, tey ñaanal Sëriñ Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Benda Fall mu yàgg fi lool, ñu ànd ba liggéeyul maam yi ñu àggale ko ba naalaat yeneen. Di ko ñaanal mbooleem kilifa diine yi, di ko ñaanal mbooleem mbokki taaliba yi. Kon waxtu wi ñoo ngi ci waxtu weeru koor gi. Ku ne xam na ni Baay Faal moom weeru koor du am jot te programme yi day bëri, ndax mbir mi Cheikh Ibra ko tàmbali woon. Kon képp ku bokk ci moom rek, jàppal ni am ngaw sas. Ba tax na sunu waajur wi ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ginnaaw ba nu barkeeloo ci ay ndogoom, siyaare ko ci 10 fan ya, kam ni leen ko waxee woon ci annonce bi, ban ko joxee war a dëlmalaatu bis. Bis bi nag di 20 fan ci weeru koor, di bis bi maam Cheikh Ibrahima Fall jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa. Waaye nag may defee yëf yi ci bërëb bu ma neex di Ngabou Média TV, ñi dippee ko daara jëma jëm di ko fa dundale, mooy daaray Ngaabu Sëriñ Saaliw. Kon nag mooy bis boobu ñu baaxoo def, ñoo ngi ci woo ñépp te di ci sàkku ngërëmal sëriñ bi. Kam ni ñu ko waxee ci annonce bi rek, bisub sant Cheikh Ibra Fall la, njukkale ko Sëriñ Saaliw, waaye ñaanal ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi. Dees na ci amal ay berne, sikkarula ak jàngal Xuraan ak xasida. Bu nu xëyee daanu togg ay xéewal, toggal ko tuutànk yu wóorut. Bu nu ci jógee daal di def ndogu yi ñu woor. Bu nu ci jógee daal di togg reer bi. Surne bi nag surne lay doon ginnaaw waxtu gee gi, bu naafilee ba noppi rek ci la ñuy ñaan nit ñi delluwaat ci itte yi. Waaye maa ngi tuub ci lu ma war a jiital tey sant, ndax Sëñ Sall Mbàkke, bu nu mënee na ci daara ji di def li yaa ñu ko yombalal, ndax ba may doon tuut tànk nekkoon ca daara ji laa ko tàmbali. Waaw, di la ñaanal Mbàkke nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Xam ni danga yor ay tuut tànk, waaye bëgg lu baax nga yàgg leen cee gunge ba képp ku nekk ci lu baax nga dëgëral ko. Ndax bang naan ma kat Baay Faal sant nan la, ndax buñ demee ba bisu Cheikh Ibra ñu di ci yëg suñ bopp, sa jëmm a tax. Waaye danga ma doon yokk rek, waaye Mbàkke lépp yéena. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Saliou mi borom daara ji mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba liggéeyu baayam bii mu yor ko yarin wu ko ñëpp santee te gërëm ko, waaye nu am tawféexi ànd ko ak moom. Kon alhamdulillah. Waaye dañ naan nit kat mbir di nga tàmbali néew lool, ndax ban koy xalaat di ndaw mu def ab diir, ban koy tàmbalee ci baraaday kafe ki meew, tax yéene la woon rek. Ñu ne tey la lan, ñu ne bis la ma bis bii la maam Cheikh Ibra jébbaloon Sëriñ Tuubaa, ñu ne kon nan ci barkeerloo ci bisam bi, mu dem ndeke dina ëpp nii. Waaye biñ doxee sunu mag ju baax ju ñu nekkal ci daara ji di Sëñ Mbàkke, moom jàpp ci lool, jàppee ko yëfi boppam, sonn ci di wootee ka invité fu ne, waaye gore lool wax dëgg. Waaye nag lool la, boo gisee sa rakk di nab nabi ci lu baax, boo yeboo jàpp ci mbaggam ngir mu àggale. Waaye soxna su baax, soxna Kumba Suuna meññ fi soxna Ayda Njaay bu daloo, ndax moom lay roy, di jàmbaar lool ca Poroxaan, bëgg maam Cheikh Ibra, moom it desul ginnaaw. Bis bi ñor ko lool, mu mën cee sonn ak ndawi Serigne Saliou ya nekk ca Ndakaaru, Pikine. Noo ngi leen koy fàttaliwaat seen bis bi. Tey sant it bi ñu amee tawféexu ko ànd ko ak yéen, ndax Cheikh Saliou rek ngeen bëgg te di ko liggéeyal. Ak it mbokki taalibe yi, kenn kenn desul, Ndax bi nu ko yëgee, ku nekkay sonn di yónni ay àddiya ci bis bi. Moo tax bi ma yëgee loolu, moo tax ma créé daan ni Ahlu Lamp Fall Xidma. Ahlu Lamp Fall Xidma nag da di booleem ki nga xamee ni sax dafa toog fi mu toog, yëkkatiw 1000 francs dugal fa, jàppal ni kookee ci Ahlu Lamp Fall Xidma la. Bëgg Cheikh Ibrahima Fall lool, ba tax ndax nit wooyee na ma ci internet bi ne ma kat dama dégg bisub Cheikh Ibra bi, ma bëgg cee barkeerlu. Kon da di bis boo xamee ni bisub ñépp te ku nekk am ci yéene. Moo taxit lépp lu ci waay jëf, la nga ca bëgg ak la nga ca yéene, Yàlla nga ko àggale jàmm. Dafa am jëmm yoo xamee ni it dañoo bëggul ñu tudd seeni tur te baaxoowuñu ko, ndax it day mujj nuru ne ndax yéenewuma leen jëf joo xamee ni ëllëg dan naan la dangaa bëgguk fay, ñu ne la la nga ci amee woon mooy jëf ko nit ñi xam ko. Yéenewuma leen ko, dama bëgg sëriñ bi nangu ko. Am na kilifa yu ci jëf-jëf ju am solo yu kawe lool. Ñaan sëriñ bi dolli leen tawféex ak xéewal gu sax dàkk tan gën koo man. Loolu nag dama naan liggéey sëñ bi bu jubee, boo ciy def bul jàpp ni diw laay jàppale. Man àddiya la rek daay tàbbal, moo xam dana ko àggale wala du ko àggale, man li ma war ci sama cofeel ak sëñ bi doxee naa ko. Kon nag ñoom wàcc nan, waaye ñun ñii ñoo ci des, ñun lan sas. Waaw, waaye nu nit noo ngi am yéene àggale, incha allahu rabbi. Kon it programme koor gi daanaka ci nin koy jeexalee mooy la ma ci leen ciy deseet ni mooy ña jugee fa daal di yóbbul Sëñ Cheikh Bombali suukaru koor, incha allahu rabbi. Lii lépp nag boo gisee ñu di ko nab nekk nab ndabee ko sonn, mooy say waajur nekk fi ak say kilifa nga di leen di xool ban dem dara da koo jërut. Nit kat boo gisee ay kilifa te koo leen boo leen jëfalee am ngërëm, war nga caa góorgóorlu, ndax la maam Cheikh Ibra daan wax rek, dee leen xool ku liggéeyal Yàlla ba am ngërëm, boo leen ko liggéeyalee am ko. Lii la rek moo tax ñuy xëntoo jëm ci yi. Moo taxit képp ku gis lii, ñoo ngi sàkku nga ñaanal nu ñu am ci ndam ba sëriñ bi biñ ciy wut ak Yàlla ñu daje ceeg moom. Ndax dama naan ki nga xamee ni dafa jëm ci àdduna ka fo di ko caméra ka tasaare, kon ñun ñii jëm ci sëñ bi di ko liggéeyal, kon xanaa am na nu sañ-sañu def lii. Noo ngi sant ñëpp tey jéggalu kàddu gi mboolem lu ci dëng, amoon yéenay wax lu jub rek ak bëgg lu baax. Noo ngi sàkku ñaanu ñëpp tey ñaanal ñëpp te di leen baalu àq te di leen baal, tey ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.